Dayfin ataa bil bisri wal madaadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq baax a baax ci weeru màgg wi, weer wu tedd wi. Di leen indi naafile tey gi di guddi juróom ñeenteel ga. Mu ne guddi juróom ñeenteel ga, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne ginnaaw Fatiha tabat yadaa ñetti yoon ak xul huwallahu ahad benn yoon, dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ne wàcce na ab kaamil. Te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woon fanaanoo ko julli. Te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis mujj ba. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, te dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a dor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te bu bis mujj ba dees na ko boole ci ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo baa lu leen di jàqaloo. Te dees na ko ubbil juróom ñetti bunti àjjana yépp, mu dugg ca bu ko neex, te deesu ko xisaab. Kon mbokk yi, loolu mooy naafile tey gi, di naafile gu bari ay tuyaaba. Yàlla na sunu Borom subhanahu wa taala nangul ñu suñu naafile, nangul ñu suñu koor. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.